Ba tey ci wax yu ñaaw yi nga xam ne moo nekk ci Taqdisul Ashxaas, docteur Lo di ko wax di ko jëmale ci nit yàlla yi, ci wàlliw yi. Ñoo ngi nii ci volume 2, boo demee page 308, docteur Lo nee na.
Ma rombaatam déglu Assane Mesere mii lañ lam ca tontu, lam ca wax, ma xam ne lii mu wax moo di ak maandu. Nii mu ko xamee waxe ko ni noonu la ko ku nekk xamee. Ku ko déglu, ku déglu wax ja ne lii mooy dëgg.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ba tey ci wax yu ñaaw yi nga xam ne moo nekk ci Taqdisul Ashxaas, docteur Lo di ko wax di ko jëmale ci nit yàlla yi, ci wàlliw yi. Ñoo ngi nii ci volume 2, boo demee page 308, docteur Lo nee na: hakaza, niki nii, laa maania inda haula yi, amul dara luy tere ci ñii di sufiyanke yi, min an yakuna naqibu awliyaihim, ci mu nekk ña gën a kawe ci seen wàlliw yi, wa safiyu kubaraihim, ak ña gën a sell ci seen mag ñi. Te xam ngeen ñan la ñuy wooye ay wàlliw ak ñan la ñuy wooye ay mag. Mutalabbisan bi zina, ñuy taqoog njaaloo, ñuy nekk di njaaloo ala dawaami, ci lu sax. Nee na amul dara luy tere ci sufiyanke yi seen wàlliw ya gën a kawe ak seen mag ña gën a sell. Te yéen xam ngeen ñan la ñuy wooye ay wàlliw, ñan la ñuy wooye ay mag, ñu nekk di njaaloo te dëkkee ko ci lu sax. Wuyu saakinul baxaaya, ba pare dëkk ak caga ji. Baatu caga la utilisé. Moo gën a ñaaw làmmiñ ci àdduna bi moom docteur Ahmed Lo. Te boo ko gisee mu mel ni ko yaru bistimraari ci ak wëy, maanaam dëkk ak caga yi ci lu sax, wëy ci loolu rek. Allahu akbar. Kii wax ju bon ji mu wax ci téeréem bi moo tax téere bi doo ko dégg mukk mu wax mu waxtaan ci. Maa ngi ci Taqdisul Ashxaas volume 2 page 308. Docteur Lo nee na ña gën a mage, maanaam ña gën a kawe ci wàlliw yi sufiyanke yi, ak ña gën a sell ci seen mag ñi, dañuy nekk di njaaloo dëkkee ko ba pare dëkk ak caga ji, wëy ci loola. Allahu akbar. Alaama aw saxa nitaaxa daairatil karamati wal wilayati hinda suufiyati. Gis nga sufiyanke yi lay wax. Summa yatasaaluuna an sababi intishaari al fasaadi fi l ummati al islamiyati, wala xawla wala quwata illa billahi. Nee na daal bañ yaatalee wàllum karaama, lu xew rek ñu ne lii karaama la wala lii wilaaya la, kii wàlliw la, ci ca lañ jëratul ñuy laajte kay naan lu bon lii, maanaam mbon gii nim tasaaroo ci lislaam, loolu jëratul ñu koy laaj. Ndax bañ defee daal sufiyanke yi lu jóg rek ñu dugal ko ci karaama ak wilaaya, kon jëratul ñuy laaj mbon gi tasaaroo ci ummatul islam. Moo tax mu ne wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waaye li ci gën a ñaaw mooy jiiñ gi muy jiiñ nit yàlla yi, te moom day xool ña gën a sell. Moo tax mu ne ña gën a mage, ña gën a kawe ci seen wàll yi ak ña gën a sell ci seen mag ñi dañuy nekk di njaaloo dëkkee ko ba pare dëkk ak caga ji. Baatu caga la utiliser, albaxaaya. Li ñaaw na trop, te boo ko gisee mu mel ni waxu ko. Na ubbi téeréem bii wax ne lii moo ko wax wala waxu ko moom docteur Ahmed Lo. Yàlla na ko yàlla rëbb, laanatullaahi alayhi. Jërëjëfe borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëmm ji di Masseck Sarr, man sax du ko may faral di bàyyi xel. Ñaare dinaa romb ay vidéo, waaye daanaka duma ci taxaw, li ma koy déglu bariwut. Fan yi yëpp nag ay rumeur, ay wax ñu doon jug ci réew mi ne dafa saaga sëriñ bi, ba ci lañ ko jàpp. Jot lu mën a déglu wax ja, waaye biig ci laa ko romb ci Facebook bi, ma déglu ko te live ba mu ko doon defee. Ma rombaatam déglu Assane Mesere mii lañ lam ca tontu, lam ca wax, ma xam ne lii mu wax moo di ak maandu. Nii mu ko xamee waxe ko ni noonu la ko ku nekk xamee. Ku ko déglu, ku déglu wax ja xam ne lii mooy dëgg. Waaye xëy na nag moom daa ko ci parparloo moo tax mu wax lii dëgg. Ndax yaa ayuha allazina amanu kunu qawaamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, nekk leen di ay taxawaakoon ci ak dëgg, di seere ngir yàlla, da ngeen maandu. Ne leen fu ak dëgg jëm rek da ngeen ci na ngeen ànd ak moom, te ànd ci ak maandu, seere ngir yàlla. Donte seeral sa kaw la dal, yow mi seere ci sa bopp lay dal, wala sa ñere wayjur wala sa mbokk, na nga seere ngir yàlla. Waxaat ne yaa ayuha allazina amanu kunu qawaamiina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shan'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llah inna allaha xabirun bima taamaluun.
Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, nekk leen di ay taxawaakoon di seere ngir Yàlla ci ak maandu. Boo leen mbañante bañante ak aku nit, mbañeel gu dox seen digganteeku nit, bu mu leen yóbbee mukk ngeen bañ a maandu ca la ngeen di wax, ca la ngeen di àtte, ca la ngeen di seere. Maandu leen, ndax maandu boo gën a jege ak ragal Yàlla. Na ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla la ngeen def dara ump ko ci. Loolu Alquran la. Man nag fi ma ciy waxee, xëy na ñu bari danañ leen ak mën nga am ñu bari xëy na buy seetaane vidéo bi mën nañu sëñ bi yàgg koo gis muy wax ci yoon wi nangam nangam. Man da ci am yoo xam ne du ma ci wax, léeg-léeg mu bëgg koo tontu, waaye dama koy bàyyiwaat ba vidéo bi mu defoon ci As Jonn. Dem naa ba cay wax, ndax imaam Serigne Mor Mbaye mel ne yónnee na ma vidéo bi ñu waxtaan ci. Dem naa ba cay wax sax, waaye dama koo bàyyiwaat parce que Serigne Touba ci jëm boppam, ndax waa ji li mu wax daa nekk ci live am ko ca woote di wax ci sëriñ bi, di wax ci sëriñ bi, mu yàgg mu mujj ay saaga saaga ko. Moom sax ci jëmbi boobu, moom Masseck Sarr mii, damaa jàppe ne murid yi ñoo ko waroon a maanaam défendre, parce que moom ci wax ni mu kii doon défendre sëriñ bi. Murid coom ñoo waroon a porter plainte waa ja saaga ca live ba, ndax kooka moo saaga sëriñ bi, tudd sëriñ bi ba noppi teg caw saaga. Masseck ne ko Sëriñ Tuuba daal di saaga, maanaam yaa ngi ne sëriñ di wax Sëriñ Tuuba ba mu yàgg nga teg mujj ay teg ci ay saaga, ñu dagg loolu. Teg ca yedd na leen ne leen waru leen te tuddoo Sëriñ Tuuba ba noppi di def lii, di def lii, di def, di saaga nit ñi nangam nangam, te loolu moo jaadu. Ñu dagg loola yóbbu ko. Kon maanaam murid yi ñoo waroon a porter plainte waa ji saaga, ndax mag ñaa doon sëriñ bi wormaal bu ñu war a wormaaloon jëmmi sëriñ bi, tax na sax seeni doom ñu ko daa tuddee ay lu mel ni daam ak nangam ak yu demee noonu. Kuñ tuddee sax xaadim, ñu lay tudd, ñu lay wooye Cheikhuna, ngir man bañ di tudd tur sëriñ bi direct, di ci tudd teg lu tegg newut. Yow nga toog ci live di tudd sëriñ ba mu yàgg nga mujjee ay saaga, te ne nga Sëriñ Tuubaa ngay défendre. Kon moom ci moom la ñu waroon a porter plainte. Maanaam yéen ci boppam ñi dugg ci live yi di wax ci sëriñ bi ak a saaga ak a xas, yéen ci boppam yéen a yeblu sëriñ bi, yéen a wormaalu sëriñ bi, yéen a joxut sëriñ bi cër. Lu ñu wax sëriñ bi rek yéen la, ndax wax bu jógee rek ñaar a koy seq. Man moom nekkuma ci man ay live, man mosuma benn live laa mas a dugg, laa mas a seetaan, laa wax mosuma dugg ci live sax, benn sa live laa mas a seetaan. Ay panel ak ay groupe man du nekkuma ci di wax fii xëcc, man loolu du ma ci nekk. Te même su fekkoon dafa saaga Serigne Touba, Serigne Touba jéggal na ko moom. Te Matlabul Fawzayni: fa kullu man shatamani aw laama fa hablahu tawbata wastislaama. Yàlla, képp koo xam ne daf maa saaga, shatamani, saaga na ma, aw laama wala mu yedd ma, Yàlla na Yàlla danga ko may ak tuub te génne ko ca loola mu nekk, loola mu nekk mu génn ci. Fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbiya. Képp koo xam ne dafa ma bañ ngir ñaaw njort gum ñaaw njort ci man, Yàlla na nga wëlbati xolam ba am ak cofeel ci man. Kon Sëriñ Tuubaa, maanaam ñun li ñuy def ak Sëriñ Tuubaa la mu doon def dafa wute lool. Koo xam ne maanaam nee na afawtu anil aadaai turran, jéggal naa samay noon yépp li ngir jëm Yàlla mi nga xam ne moo dox sama digg ak ñoom. Sëñ Abdou Lahad Mbacké ci ay jamono dafa am benn waaye boo xam ne dafa mas a dem ci ab benn boîte la, boîte de nuit wala bar, en tout cas daal dem na ci barab boo xam ne barabu caaxaan la, gis fa sa photo Sëriñ Tuubaa, loola naqare ko, mu nekk fa di xeex bañ jàpp ko yóbbu ko kaso. Am ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ngir mu defal ko intervention. Sëñ Abdou Lahad ne ko du ma, Sëñ Abdou Lahad ne du ma ci wax, ndax koo xam ne jéggal naa samay noon, kenn du ko xeexal, kenn du ko xuloo. Sëñ Tuubaa du ku ñu xulool, du ku ñu xeexal. Sëñ Tuubaa ku ñu topp la, ku ñu liggéeyal la. Noonu la ko waxee. Ma ne Sëñ Abdou Lahad wax na dëgg, ndax fata ba moom yóbbu fa boppam, dañ ko faa yóbbu, te waaja nag moom moo fa yóbbu boppam. Su fa demutoon du fa gis fata ba fay xeex.
Bala ko ci fekk di ko ci fekk. Su ngeen dugg doon ci live yi di jàppal fee jàppal fee, du ngeen dégg leen naqa ci sëriñ ba ngeen nekk fii di yëkkatee ko kii. Koo xam ne nag dana jéggal na samay noon, jéggal naa samay noon. Képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne saaga na ma, Yàlla na nga ko may mu tuub te nga may ko mu génn ca loola mu nekk. Yow nga ne danga koy xulool, danga koy xeexal. Lii may wax nag ñëpp laa koy boole, parce que man boo gisee ñii tax man du ma dugg ci seeni kii ñaare du ma ci wax. Damay xam ne mën naa ne ñi ëpp ci ñoom ñiy wax ay mer ngemb lañ, ay mer ngemb, Yàlla taxu leen di wax. Parce que su fekkee Yàlla la tax di wax, maanaam mbooloo ma ngay waxal, danga ca gis ñu baax, danga ca gis ñu mel ni man, ñu safaan ba mel ni man. Ña nga gis ñu baax, nangul leen seenu baax te di ko wax. Ña nga gis ñu safaan ñu mel ni man te yàqal liggéeyub ka nga xam ne moo sos yoon wa, boo mënee wax ak ñoom nga wax ak ñoom, waaye boobu jël ñëpp àtte leen ci man mii nga xam ne maa nekk sama bakkan rek, nekk sama bopp, li ma nekkal bokkut ak la borom yoru sos sosoon. Waaye su fekkee yow lu négatif rek ngay gis di ko wax, kon Yàlla taxu la di wax. Yoon moom am na fi itam yu baax yuñ fay def, yooyu gis Tuubaa gi kenn koo ne xam ne nañ mel ci alquran ak ci xam-xam ak lu baax yooyu nga di ko gis, ay nit di fi ay borom xam-xam yu ragal Yàlla, yu maandu, yu sàmm, yoo xam ne amul fenn fu ñu leen xebetee ci lenn, nga di ko gis. Su fekkoon Yàlla tax ngay wax, booy wax lu baax da ngay tudd ñooñ di leen cité. Ñeneen ña mel ni man nag, sooy wax ngay wax ñoom, adressé leen la ñuy wax ñoom, te bañ a jël wax ji maasale ko. Kon ñooñu daanaka jëruñ di guddale wax. Xam naa nit dane maanaam yàgg koo gis mi wax ci yoon, wax ci mag ñi nangam nangam te wax ma soo ko déedéet. Man aw am na yoo xam ne ni ma waxee léegi, nekkuma ci ay live, nekkuma ci ay groupe, nekkuma di nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa man lam nekkoon, koo xam ne lam bind dafa yaatu lool. Mu wax ci lee koo xam ne maanaam daf ma bañ wala mu réer wala mu nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa yooyu yëpp mu waxoon ko, leeral ko. Yow ginnaaw moom ngay waxal Sëñ Tuubaa, boo ko bëggee waxal da ngay argumenté li ngay wax ci xam-xam ak yar, pas ngay nekk di saaga ci ay live ak groupe ak i nangam, déedéet. Parce que moom ba muy défendre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aram ay noonam, ci xam-xam la ko doon défendre ak ay teggin. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay défendre l'islam, ci lay défendre samay principe. Wal muhayminu shahidu, te loolu Yàlla mi nga xam ne moom moo teewe mbir yépp seede na ko. Waaye saaga ak xuloo xas yooyu amul benn njëriñ, amul benn njëriñ sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na te naxaju nettali na ko fa, ŋàññante muy saagante ak xuloo ko xeex ak yu demee noonu ak fenante, ci jikko yi gën a bon ci la bokk, ci jikko yi gën a bon ci la bokk.